Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen actu du jour. Ci réewu Sénégal, depuis 2001 lañ voté benn projet de loi bi wax que ne bépp autorité étatique bu am ab budget bu toll ci 1 milliard de francs CFA, kookee chaque at dafa war a génn daal di def liñ dippee déclaration de patrimoine. Maanaam chaque at dafa war a génn daal di fësal lim am ci koom-koom. Li ni mel sababoon na ci di président Macky Sall, ginnaaw ba mu ñëwee ci bopp réew mi en 2012, mu daal di amal liñ dippee déclaration de patrimoine. Si loolee, kii di président Macky Sall waxoon na que ne moo ngi yore 35 oto yu moomal boppam. Si loolee tamit, kii di président Macky Sall waxoon na que ne yoroon na 1 milliard 500 de francs CFA bu mu denk ci ay banque. Waaye tamit si loolee, kii di président Macky Sall waxoon na que ne yore na limu kër yu ëpp 10 ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit amoon na benn kër biir France, waaye tamit amoon na beneen kër biir Amérique. Si xayma, buñ nattoon xaalisu kii di président Macky Sall en 2012, moo ngi tolloon ci 8 milliards de francs CFA. Ginnaaw ba kii di président Macky Sall fësalee am amam boobee, li ni mel sababoon na ñu nekkoon ci opposition bi ci réew mi di Sénégal génn di xamal kii di président Macky Sall que ne lu mu liggéey ci fonction publique loolee mayu ko mu daal di am 8 millions de francs CFA. Ngir tontu ñooñee bokkoon ci opposition bi, kii di président Macky Sall lu mu joxewoon comme argument moom mooy que ne kii di président Ablaye Wade moom moo ko mayoon 8 milliards de francs CFA yooyee. Ginnaaw si li ni mel la kii di président Abdoulaye Wade daal di génn daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di président Macky Sall bu waxee que ne moom moo ko jox xaalis bu tolloog 8 milliards de francs CFA, kookee di président Macky Sall day kàcc, day fen. Ginnaaw li ni mel, kii di Aïssata Tall Sall, di ministre de la justice ci réew mi di Sénégal, démb ginnaaw ba muy jàkkaarloog suñuy naataango journaliste, yëkkati woon na foofee ay kàddu yu bëri yu dëppoowul ak lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Aïssata Tall Sall, ginnaaw ba ko suñu naataango journaliste yi laajee lu tax ba tey jàppuñ kenn ci enquête yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal ci événement mars 2021 yi ak événement juin 2023 yi, kii di Aïssata Tall Sall lu mu ci tontoon moom mooy que ne ci loolee mënu cee àddu ndax enquête bi ñoo ngi koy wéyandil, maanaam enquête bi moo ngi en cours. Loolee moom moo sabab mënu cee yëkkati ay kàddu daal di ko ciy sànni. Waaye kàddu Aïssata Tall Sall yooyee dëppoowul ak lu am, ndax en réalité ci réew mii di Sénégal amul benn enquête buñ ibbi daal di koy jëmale ci événement mars 2021 yi ak événement juin 2023 yu ñu génn. Ginnaaw li ni mel, ba suñu naataango journaliste yi laajee kii di Aïssata Tall Sall lu sabab ñu jékki-jékki daal di gis ab vague de libération ci ñi nga xam ne moom ak waa parti au pouvoir dañ leen doon jiiñ ko ne ñooñu ay terroriste lañ, lan moo sabab li ni mel? Si loolee, kii di Aïssata Tall Sall lu mu ci tontu woon moom mooy que ne procureur de la République moom moo saytu mbiru ñooñee ba xam que ne conditions yi dajaloo nañ ngir ñu mën leen a bàyyi. Loolee moom moo sabab ñu commencé di bàyyi ñooñee nga xam ne moom ak waa gouvernement bi dañ doon wax que ne ay terroriste lañ. Si loolee tamit, kàddu yu ci kii di Aïssata Tall Sall daal di fësal dëppoowul ak lu am, ndax ñooñee mu tuddee ay terroriste, en réalité ay détenus politique lañ, ndax ñooñee defuñu waxuñu lenn lu war a sabab ñu daal di leen di tëj ci kaso yi. Te lu sabab ñu daal di leen di génnee du lenn lu dul lu kii di président Macky Sall bëgg a apaiser tension politique bi, ginnaaw ba mu fi jëlee woon ab ndogal ne day dàq élection yi par la force. Ginnaaw li ni mel tamit, suñuy naataango journaliste laajoon nañ kii di Aïssata Tall Sall lu sabab mu daal di bàyyi kii di Barthélémy Dias mu daal di continuer di nekk député ci réew mi di Sénégal, te bu ko neexoon suba mu daal di koy jëlee ci Assemblée nationale ba mu nekk. Si li ni mel, lu si kii di Aïssata Tall Sall tontoon moom mooy que ne ba tey jotagul lettre de notification bu bàyyeekoo justice di wane que ne kii di Barthélémy Dias daan nañ ko ci procès bu mu doon am ci diggante moom ak kii di Ndiaga Diouf. Ci loolee, ku ci amal ab ñàngat tamit di nga gis que ne kii di Aïssata Tall Sall, coow loolee jaar ci diggante kii di Barthélémy Dias ak kii di Ndiaga Diouf ba mu tàmbalee ci réew mi di Sénégal, moom moo njëkkoon a yuuxu que ne kii di Barthélémy Dias dafa innocent. Léegi nag nekkaat na ministre de la justice, ñu daal di daan kookee di Barthélémy Dias. Loolee moom moo sabab mu daal di jël dossier boobee daal di ko ranger ci tiroiram.
Comme ni ko kii di président Macky Sall di defee bés buñ indexé ki nga xam ne dafa bokk ci gouvernement am. Ginnaaw li ni mel, tey ba waa DIC tegee loxo ci kiñ dippee Maître Ngagne Demba Touré, am na kuréel gu am doole gi nga xam ne ñuy liggéey ci justice ñoom ñoo ko daal di tëral. Te kuréel googee ne tànk bàyyuñu kii di Maître Ngagne Demba Touré, dinañ paralyser système judiciaire bi fépp ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Ngagne Demba Touré, ginnaaw ba mu génnee lu tollook 6 mois ci réew mi di Sénégal, daal di dem réewu Mali. Te loolee lu ko sababoon moom mooy ab benn convocation bu ko waa DIC jébbaloon. Te si li ni mel, mu njortoon ne bu demoon uy ci loolee dañ koy daal di jàpp injustement, comme niñ fi jàppee waa Pastef yu bëri. Loolee sababoon na kii di Maître Ngagne Demba Touré daal di exilé wu, daal di dem ci réewu Mali. Kookee di Maître Ngagne Demba Touré, ginnaaw ba mu ñibbisee ci réewu Sénégal ci dimanche bi ñu génn démb, kii di Aïssata Tall Sall di ministre de la Justice, ci conférence de presse bi mu doon amal, xamaloon na Sénégalais yi que ne kii di Maître Ngagne Demba Touré à tout moment mun nañ koo jàpp ci réew mi di Sénégal, ndax kookee dañoo lancé ab mandat d'arrêt international contre moom. Si li ni mel nag, tey buñ xëyee la waa DIC daal di fekk kii di Maître Ngagne Demba Touré këram, daal di koy arrêté ba noppi daal di jël juróomi xeetu tuuma yu diis yu ñuy teg ñi nga xam ne defuñ dara ci réew mi di Sénégal, daal di koy teg ci ndoddam. Si li ni mel nag, ñiñ dippee l'Union nationale des travailleurs de la justice daal di nañuy dogu ne seen camarade bii di Maître Ngagne Demba Touré mi nga xam ne lu sabab ñu daal di koy jàpp ci réew mi di Sénégal teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon, ne tant que bàyyuñ kookee dinañ daal di paralyser système judiciaire bi yëpp ci réew mi di Sénégal. Te ne li ni mel dinañ ko tàmbalee tey, daal di koy wéyandil ci fan yëpp yu ñuy denc kii di Maître Ngagne Demba Touré ci kaso bi, ci jàppin bi nga xam ne teguwul ci dëgg, waaye tamit teguwul ci yoon. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Omar Diagne, bokk ci détenu politique yi ci réew mi di Sénégal, mi nga xam ne lu ñu ko jàppoon moom mooy ba muy def benn live, daal di oote ab marche pacifique ngir ñu daal di libérer détenu politique yi, waaye tamit ñu daal di amal enquête jëmale ko ci ñu fi dee ci ay manifestation, waaye tamit daal di demander à ce que kii di président Macky Sall mu daal di démissionner ci bopp réew mi di Sénégal. Kookee ginnaaw bañ ko jàppee daal di koy yóbbu ci kaso ba ca Cap Manuel, moom ak kii di Bassirou Diomaye Faye, kookee moo ngi xamal kullu sénégalais que ne ngandam sens la réewu Sénégal na ma am bu fekkee ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom lañ fal mu nekk président ci réew mi di Sénégal. Ndax ne qualité yu nekk ci Bassirou Diomaye Faye moom mooy contraire qualité yu kii di président Macky Sall am ci réew mi di Sénégal. Ne kii di Bassirou Diomaye Faye bokk na si ñi nga xam ne waxtu julli di leen raw, waaye tamit ne kii di Bassirou Diomaye Faye bëgg gum bëgg Sénégal ak bëgg gum bëgg Sénégal daal di nekk réew mu baax, ne loolee da koo yéem ci kii di Bassirou Diomaye Faye. Ndax ne kii di Bassirou Diomaye Faye foo ko fekk lu muy waxtaanee mooy naka la ñuy def ba réewu Sénégal bokk ci réewu àdduna bi yu raw économiquement, waaye tamit bokk ci réewu àdduna bi yi nga xam ne boo demee foofee seen institution ak seen démocratie day bokk ci yu gën a baax ci àdduna bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.